Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yangoog la xew ci diwaanu Grand Yoff lañ koy dooree, di ay cambrioleur yoo xamante ni daal xañ nañu askan wi te di nelaw. Gannaaw daal mbokk yi, biñ ko yëgee, ñoom élément wu commissariat d'arrondissement bu Grand Yoff nag daal nañuy amal bisub 2 fan ci weeru juillet atum 2026 nag teg loxo ñett ci ay samba boy yoo xamante ni daal ñoom ñëpp li ngeen toppee rek moo daal mbirum def ay kuréelub ñaawteef di sàcc ay sàcc yoo xamante ni daal mbokk yi yenn saay saa dafay ànd ak xoqatal doomu aadama. Waaye sax mbokk yi nag itam sax recel et complicité, maanaam daal nag ñoom ñoo ñee sax élément wu commissariat daal neen sax ñu jotee nag ñaar ci ay plainte yoo xamante ni nag dafa ñeel ay nit yoo xam ni yenn saa yi dañuy dugg nag ci ay kër yu nekk foofee ne ca quartier HLM Grand Yoff nag ngir sax jël fa ay jumtukaay lu mel ni ay téléviseur de dernière génération, ay ordinateur portable, téléphone portable sa mbokk yi ak yeneen i xeetu jumtukaay. Investigation yooyu nag daal mbokk yi moo dem sax ba ñu capturé ci ay itam enregistrement yoo xamante ni daal ay vidéo protection yoo xamante ni daal nag waa koñ bi ñoom ñoo ko daal di am daal mbokk yi. Ci sax lañ daal nag itam nag identifié kenn ci punkal yooyu ne mbokk yi sax jamono bi daal nag gis nañ sax ñett nit yoo xamante ni daal ñoom ñëpp yoon teg na leen loxo, am ci sax nag yeneen ñaar nit yoo xamante ni jamono bi kenn gisu leen. Waaye daal nag ñoom fi ñu doon gën a fréquenté rek moom moo di Grand Yoff, ci itam nag fu ñu naan daal maquette bi di ab benn marché boo xamante ni daal noonu lañ ko daal tuddee. Waaye daal nag mbokk yi ak lu mënti am daal nag ñoom sax xaw nañoo miin loolu bërëb yooyee ngir amal fa la nga xamante ni moom moo di ay ñaawteef. Jamono bi nag yoon teg na leen loxo mbokk yi, ñuy xaarandi rek ana ban dogal la ñuy jël ci ñoom. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci mbir mu doy waar wa nga xamante ni mi ngi xew foofee ne ca diwaanu jàmm gën Sicap Mbao, teg loxo daal benn waay yoo xamante ni mi ngi yokki turu Malaw Seck, tollu ci 34. Moom daal nag jamono bi mbirum daal incitation à la débauche lañ koy toppee, prostitution en ligne. Waaye tamit sax mbokk yi apologie d'acte contre nature, man daal moom daal dafa itam nag lëkkale ay charge yoo xamante ni bokkul. Bu ñu tënkoo nag mbokk yi ci li xibaar yi xam ni rek mbir mi mi ngi amoon bisub 24 ci weeru juin atum 2026 bi ñu nekk, ci benn patrouille bu nga xamante ni nag ñoom takk der yi ñu ngi ko doon amal daal ci itam nag ñoom policier sax daal di récupéré nag ka nga xamante ni moom moo di Malaw Seck, ànd ak sax benn motocycliste boo xamante ni daal sax moom mi ngi taxawoon ci benn bar bu ñu woowee le Bleu. Moom daal itam nag ànd ak sax ak benn mbër bu siiw boo xamante ni dañ ko ràññee ci arène bi. Ñoom ñaar daal itam nag nee nañ sax seen comportement daal itam ñoom policiers yi itam daal comprendre ñu ko woon benn yoon. Ki sax lañ daal di jàppee ka nga xamante ni nag moom moo di Malaw Seck, waaye daal ka nga xamante ni nag moom moo di motocycliste bi nag dafa daal di daw. Waaye itam daal nag biñ ko jàppee sax moom mi nga xamante ni moom moo di waa ji di nag Malaw Seck daal nag ñu fekk ci moom la nga xamante ni moom moo di benn boisson alcoolisée boo xamante ni nag daf ko doon jëfandikoo. Waaye tamit sax nag bi ñu xoolee yaramam daal nag fekk ci ay itam nag sax fer yoo xamante ni daal moom daf koo takk ci itam nag ndiggam. Loolu lépp daal nag mbokk yi wane daal nag la nga xamante ni moom moo di birum borom ñaari tur yoo xamante ni nag yenn saa yi dafa doon itam nag jublu ci moom. Ci itam nag interrogation yoo xamante ni nag daan nañ koy amal ci ndoddam daal daan na itam nag nangu la nga xamante ni loolu lañ koy toppee. Mu ne daal nag moom sax dafa doon daal di itam nag jaay boppam, waaye sax di soppi nag la nga xamante ni moom moo di ab baatam à travers les réseaux sociaux. Gannaaw daal mbokk yi bi nga xamante ni enquête bi buur na, moom mii di Malaw Seck nag daan nañ koy jébbal procureur de la République. Jamono bi saa itam nag daan nañ koy placé sax su mandat dépôt mbokk yi, di ko itam nag war a jouer sax ci mbirum flagrant délit. Mbokk yi, gannaaw bi ñu jàppee nag mbër bi nga xamante ni moom moo di Liss Ndiago ak sa Papa Boy Djiné, itam nag beneen mbëru bees nag jàpp nañ ko, ñu gën koo xam daal ci turu Basirou Fall. Turam itam nag ci wàllu mbër moom moo di Coly Faye numéro 2. Moom daal daal nay daanu itam nag ci loxo yi ña nga xamante ni ñoo di élément wu gendarmerie bu brigade territoriale bu Thiaroye. Moom daal nag jamono bi sax li nga koy toppee daal moo di nag jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di mbirum drogue, waaye nag sax nag di ko trafiqué doon jaay ca quartier Touba Thiaroye. Ab descente bu nga xamante ni daal amal nañ ko ci këram daal neen sax fekk nañ fi nag la nga xamante ni moom moo di ay gramme itam nag drogue. Loolu lépp daal ñu daal koy découvrir nag itam sax fële nga xamante ni moom moo di ca bërëbam boobee ne moom daal li mu xam ni rek moo daal nag marchandise boobu daal itam sax benn waay boo xamante ni nag dafa ñëwoon ci këram nag itam sax doon préparé combat am, kookee ne moom moo ko daal di itam nag moom. Jamono bi daal nag ci fatal saa daal moom itam jàpp nañ ko, waaye saa itam nag waroon saa daje nag ak ka nga xamante ni moom moo di benn mbër bu siiw boo xamante ni dañ koo xam ci arène bi bisub 12 ci weeru juillet bi ñu jëm. Mbokk yi, ñoo àddu itam rek ci mbir mu doy waar woo nga xamante ni ci diwaanu Thiès la xewee bisub 23 ci weeru juin atum 2026 bi ñu nekk nag foofee nag ci diwaanu Capong ci commune bu Thiès Nord. Ñeel daal mbokk yi benn waay boo xamante ni nag moom dafa xaar sax ba waxtu 3 heures du matin dugg nag ci.
Benn kër boo xamante ni daal daanaka rek neen daal waa kër ga itam sax seen yaay dong moo fa nekkoon nag ak itam sax xale yi. Moom daal mu dugg nag ci fa nga xamante ni moom moo di ci biir kër ga daal nag daal di nag itam sax solul dara, maanaam daal ni ko ndeyam jureewoon la duggee ci biir kër ga. Dugg sax fële nga xamante ni moom moo di ci néegu soxna si nag yor ab paaka bëggoon koo sàkku. Neen daal itam sax nag daal koy tiimale ab itam nag tos ba sax kookee ne doo ko mën a xàmmee. Noonee sax mbokk yi nag la ab plainte nag daal di itam nag ànd ak itam jëf jógee ne gannaaw sax bi mu fa sàccee ab téléphone. Élément wu commissariat bu police bu Ngent nag mbokk yi daal di sax itam ibbi ab l'enquête ba sax teg loxo ka nga xamante ni daal moom lañ jàpp ni sax moom la caméra de surveillance yi nag daal di capturé. Moom daal nag di ab jaaykatu fëgg jaay boo xamante ni sax mi ngi dëkk ci koñ boobee ne daal nañ koy jàpp nag, donte sax daal dinay weddi la nga xamante ni jamono bi dañ ko daal di itam nag tuumaal, ndax daal nag moom sax ci mujjantal ga li mu xam ni rek moo daal nag dafa am faiblesse ci jigéen, loolee moo ko yóbbee ci li nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne jamono bi nag mbokk yi xanaa xaani rek la nga xamante ni moom moo di itam sax ay daan yi nga xamante ni tey jii yoon war na ko daan gannaaw ñëwtif yooyu nga xamante ni amal na ko. Ci fàttali sax téléphone boobee ne nga xamante ni nag sàcc na ko sax neen daal mi ngi ko jaayoon fële nga xamante ni nag moom moo di ca marché central bu Thiès. Mbokk yi, ñu àddu itam nag ci ab benn jiyee boo xamante ni mi ngi xewoon foofee ne ci diwaanu Kër Ndéem, di ab itam nag dëkk bu nga xamante ni mu ngi ci biir département bu Koungheul. Ñeel daal mbokk yi sax benn itam nag foofu lido boo xamante ni daal ci jamante paaka la daal di mujjee. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di ND Ba, di ab sàmmkat toll ci 18 at daal, moom sax moo daal di comparaître ci kanamu àttekat yi nga xamante ni nag ñoo nekk foofee nekk chambre criminelle bu Kaffrine. Moom daal neen sax dafa daal di faat ka nga xamante ni moo di jarbaatam di woo ki turu Aba. Ñoom ñaar daal tolloo at sax. Waaye daal ak lu mënti am nee itam sax nag moom jaasi la yoroon nag daal di koy dóor ka nga xamante ni moom moo di jarbaatam boobee ne ci ab benn xeex boo xamante ni doxoon na seen diggante. Ak daal lu mënti am sax moom ci lañ ko daal di jàppee woon. Waaye itam sax neen daal nag mbokk ka nga xamante ni moo faatu sàkku rek ñu jox leen ndàmpaayu 20 wala itam sax 50 millions yoo xamante ni dañ leen ko koy itam nag jébbal ngir sax ñu mën a itam nag dàmpoo la nga xamante ni moom moo di li xew foofee ne ci seen dëkk. Mbokk yi, ñu àddu itam nag ci examen bi nga xamante ni moom moo di baccalauréat tricherie technologique bi daal nag mbokk yi ren daal daal dinay fës loolu, rawatina sax nag foofee nekk centre Joseph Correa bi nga xamante ni moo nekk ca diwaanu Géejawaay. Ñeel daal nag mbokk yi ay xale yu jigéen yoo xamante ni nag ñoom sax seen itam nag ay AirPod la ñu yoroon daal dugal ko ci seen biir col ngir sax nag mbokk yi tricher ci benn itam nag épreuve bi nga xamante ni moom moo di physique chimie. Loolu nag mbokk yi sax mi ngi amoon, waaye daal ak lu mënti am nag ci lañ daal di itam nag gis ka nga xamante ni moom moo di Afal toll ci 19 at, waaye daal nag nekk sax élève en classe de terminale, ñëwoon nag doon amal sa examen itam nag baccalauréat am. Waaye daal 7h45 sax la dugg ci salle bi, waaye daal nag neen sax yoroon itam nag benn téléphone portable boo xamante ni daal ci la daal di woo xaritam bii nga xamante ni mi ngi yokki turu Desar, di ab étudiant boo xamante ni mi ngi logé foofu nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay. Kookee sax moo leen doon dicté nag la nga xamante ni moom moo di épreuve yooyee ba sax mbokk yi lañ daal di feeñee ñoom ñëpp. Jamono bi daal nag daal nañ leen ko teg loxo, moom mi nga xamante ni moom moo di candidat boobu daal di koy placé en garde à vue. Mbokk yi, di xaarandi rek ana ban dogal la ci itam nag ñi ngànk wàllum njàng meeg njàngale di jël. Mbokk yi, ñu àddu ci mbirum réforme constitutionnelle yu nga xamante ni daal jamono bi moom moo itam nag lëmbee réew, maanaam daal lu jur njàkk moom mooy njàkk. Ndaxte daal taskatu xabaar bi nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne li mu xam ni rek moom moo daal Ousmane Sonko jamono bi leen rek lay war mu di ana yan pexe lay amal daal bu mën a dellu sax foofee ne ci primature, maanaam daal nag ngir sax mën a nekkaat la nga xamante ni moom moo di premier ministre du Sénégal. Moom daal ne sax nag dafa war a jëkk jëfandikoo itam sax dafa nekk jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di assemblée nationale sax ngir def itam sax mbokk yi ay pion daal ba mën a àggaat foofee ne ci primature. Mu nekk daal nag ay kàddu yoo xamante ni du suñuy kàddu nag, waaye sax Madiambal Diagne moom moo ko daal di wax. Moom sax dem daal bay dëggal naan Sonko compte revenir à la primature. Loolu lépp daal nag mbokk mi daal koy fësal ci itam nag bërëbu tasukaay xabaar yi. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir daal wax ca la nga xamante ni moom moo jëm ci daal nag inauguration bu am solo bu nga xamante ni démb daal nañ koy amal foofee ne ci diwaanu Thiès kaay. Inauguration wu rond-point bii di rond-point Thierno Aboudia, nekkoon rond-point Mbour 1. Mu nekk daal nag mbokk yi ab initiative boo xamante ni moom mii di jaraafu commune bu Thiès Ouest di Mamadou Djité nag moom moo ko daal di jël nag gannaaw sax ab jàngat bu yaatoo yaatu bu nga xamante ni nag daal na koy amal ci itam nag jaar-jaaru kii di Thierno Aboudia.
Ndax nag moom li mu jàpp rek moo daal itam nag kooku tey daal ci la nga xamante ni liggéey na ko ci biir dina itam nag war nañ ko itam nag mën a rendre hommage ci itam sax benn bërëb boo xamante ni dañ ko koy fàtte. Itam nag ci ay kàddu ya nga xamante ni sax moom mi jiite initiative bi nag di maire bu commune ouest nag di Mamadou Djité itam nag jàpp ni daal nag lii tey jii ab benn itam nag pied rek ci itam sax nag fay ko la nga xamante ni moom moo di la mu liggéeyal itam Sénégal yëpp ci làkku itam nag ba nga xamante ni làkku woon na ko moom kilifa diine bii nga xamante ni tey jii moom lañ tuddee bërëb bi nii. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey lu doy waar loo xamante ni xam naa ni duma ci xuusandi, waaye dama ni bàyyi ngeen déglu, ndax lii Thiès la xewee, quartier Mbour 1. Dafa am benn soxna boo xamante ni moom daal temps yi ay xeetu maanaam triandim daal xam naa ni riis na trop. Xam naa ni daa mel nag Ami Thiam sama cousine, dama yaakaar ni sax est-ce que du Ami Thiam moo def loolu daw, ndax soxna si daal moom day boot doomam suba teel ñëw dugg kër jàmbur di laajte laajtelu ba finalement daal mbokk yi mu def fa loo xamante ni mara détail. Xam naa dama leen di bàyyi rek ngeen teewlu ngir ngeen xam bu baax a baax mbir mi ni mu demee du début à la fin.
Waaw, salaamaaleykum Thierno, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Man kay maa la woon di la wax mbir mi xew fii ci kër gi, ndaxte tamit am na loo xam ne bu amee da nga ko war a wax ba ñëpp déggandoo ko, ndax doo ko bàyyi noonu rek noppi waale ko, te mën na ko def keneen, def ko keneen, def ko keneen. Moo tax ma ne naa la ko expliquer pour nga teg ko, def ko tem nit ñi déggandoo ko, ku nekk yëgandoo ko, ndax mbir mi dafa doy waar te yéeme lool. Ndax ay boori 7 heures yooyu daal la benn xale bu jigéen dugg ci kër gi, mi ngi ànd ak nag xale bu am 3 ans ba 2 ans, 3 ans yooyu. Bu mu ñëwee nag dafa fekk man sax daaw ma heure boobu daaw ma nelaw 7 heures yooyu, dama naan toog di surveiller boy bi yooyu, mais dama naan garabu nelaw, nelaw yi jàpp ma, moo tëddaat. Paa bi tëddaat, ndeysaan yaramam neexul xam nga. Léegi nag bi mu ñëwee ci kër gi fekk booy bi ci kër gi, mu ne ko paa bi laay seet, góor gi mu ne ko eggal néegam. Góor gi nag nee na bi mu ko tiimee yaramam dafa daw, mu daal di yeewu xool ko ne ko koy seet, mu ne ko mère bi laay seet. Moom it mu daal di ne moo jànq bi naan ko jeena ba jeena ba kii mère bi lay seet. Moom tam mu daal di ne ko jeena ba génn ni ko mère bi yeewoogul. Mu ne ko daf ma ne woon dafa soxla jànq, mu ne ko mère bi yeewoogul. Mu ne ko dooma abal ma chargeur, kooku ne ko awma chargeur. Mu daal di génn dem. Bu mu génnee dem nag jànq bi dugg ci waañ bi di génn ndab yi, xam naa demuloon certainement parce que dafa dugg ci waañ bi di génn ndab yi rek, mu mel ni neen dañ ko dugal ci néeg bi, mu wàññeekuwaat. Bi mu duggee ci néeg bi nag nee na ci la ko fekk sama néeg bi ngay jëkk a jot, muy xëcc ci waar yi di seet. Mu ne ko yow looy seet? Mu ne ko sama doom laay seet. Ndeysaan xam nga foofu ci bu doon xelum mag dana ko ne doom ba ci tiroir daal di may yee ndax maa ngi ci néeg bi ci biir, waaye da koo bàyyi mu ne fanaan ko damaa tiit sama doom ji, damaa tiit ji di wax ay wax yu kenn xamul daal. Léegi nee na mu ne ko xaaral sax ma dem, ndeke noonu jënd portable sama jànq bu bees tax bu ñu jëndee 80 000 francs, barki dem lañ ko jënd, mu yóbbaale ko. Naka la génn dem rek xale bi ne ma maam maam di ma ko expliquer rek, gestu ah portable la dem na di, gisuñu ko, dégguñu, xamuñu fu mu jaar. Mais bi muy dem nag dafa jël doom ji bot ko rek génn dem. Xam nga xam xale boobu du mag ki mu àndal kon te jànq bu sew la nii nee na te njool te ñuul, mais dama bëgg nit ñi bàyyi ci xel parce que heure boobu 7 heures góor gi sax foofu xam naa da ca ne ci ne, waaye heure boobu ku ñëw di seet ne sa war nga kon day nelaw, waaye da ko war a insister. Xam nga góor gi moom dafa mën a kii ci nit, sonn ci nit, war ko sukkay, war ko ko, war ko ko, war ko ko. Neen bi muy dem sax sama goro neen mi ngi dégg maan ko jeene ba merci waay, jeene ba ne man xaw ma ko, mais paa bi mu dégg mu naan jeene ba kii maam bu jigéen lay seet, won ko ko loolu tax xam naa mu dugg ba def fa loolu. Léegi nag soo gisee ma di la ko wax, dama bëgg nit ñi bàyyi ci xel parce que ni ma ko defee nii sama kër mën na ko def keneen. Kër Alaaji Maamar Mbaye la ñëw 7 heures sàcc fa portable dem, te xam naa ne bu yemoon sama bas da koy jël parce que man sama bas ci kaw bopp lal bi laa ko ci laay xool heure bi may jóg pour julli bi, mais duggul sama néeg chambre à coucher bi, heureusement foofu leen jël boobu yóbbu. Waaw, mais leneen fukki san tam da koy yóbbu, na ko ñëpp bàyyi xel nag, ñu ngi ànd ak xale bu am 2 ans jëm 3 ans. Léegi nag ku mu dugg sa kër rek booy boo nga xam ne sàcc la, sàcc bu mag la, bu professionnel sax. Waaw, mais man xam ne sama jànq dafa yeewul nag, ndax kuy ñëw di seet doom ci ay tiroir mënoon na ko maam xoolal kii naa nga man, waaye da ko bàyyi mu dem. May wax muy reenaa man maam bu may door a yeewu, xam nga rek bu may door a yeewu, ma ne ko ah waa kon ay ca sa portable la dem.
Mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo. Xam nga nag yenn saay dama jàpp ni rek classe Ami Thiam bi wala Aïssata Thiam bi yenn saay bu ngi dem ci kër xam naa ne daa am lu ñuy àndal, ndax bu ñu ñëwee rek wax li ñuy wax dem seen yoon. Mbokk yi, loolu yomb na de, waaye daal ak lu mënti am nañu am vigilance comme ñoom ni nga ko waxee, nañu am vigilance ndax instant bi ñoom.
Ñoo ngi ci koñ yi di ko lëmbee, di def lu leen neex ci koñ yi, mbokk yi. Waaw, lu leen neex daal ñu ngi koy def ci koñ yi. Ñoom daal dañuy jékki-jékki rek songu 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 benn kër, wala moom sax mu songu benn kër, am ku muy laajte laajtelu. Bu dee ab bakaraan mu ngi mu ne ana ab bakaraan, dugg laajte laajtelu. Bu gisee porox ndoolu yóbbu téléphone, bu jotee télé yóbbu, moom daal lu mu jot dina yóbbu moom. Kon daal li Saneex waxoon naan tulli protège soreil. Waaw, bi Alaaji Gure ne Saneex man kat damaa feebar te feebar bi lenn moo koy faj moo di nopp. Mu ne ko Alaaji yow est-ce que ça va? Protège oreille. Waaw mbokk yi nag, instant bi ci protéger vos maisons lañ toll. Maanaam sax loolu moo tax léegi mbokk yi du mbirum richesse du dara, waaye am ay caméra de surveillance sax sa biir kër da koy laaj. Waaw, na ku nekk wut caméra de surveillance biir këram. Am na caméra yoo xamante ni tey jii mën nga ko sax installer sa téléphone, même boo nekkee ba Makkatal Mukarrama, élève bu maanaam booy jàngal sax nekk ci daara ji, mën nga ko ne Souleymane toogal mu toog. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon mu ngi noonu daal, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moo di seen fait divers, daal di sax itam nag xewee ca Mbour 1. Waaw, kon daal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, sensibiliser waat bu baax a baax askan wi. Sa kër koo xamul bu ko fa tijjil, boo ko fekkee yuuxul sàccee. Waaw, même bu dee Ami Caam la bu kenn yërëm, bu dee Aysata Caam tamit bu kenn yërëm, Ama Caam moom bu dee moom xam naa ni balaa kenn di yuuxu moom dinañ ko dóor yat ba mu tëdd. Kon yooyu nañ ko moytu macha allah mbokk yi, Yàlla na Yàlla def jàmm. Xam naa rek ndokkeel ñëpp nag macha allah ci xew-xew bi nga xamante ni démb Thiès dund na ko, mu di inauguration rond-point Thierno Abou Dia bi. Comme nag ni nga ko waxee ci yenn sedde yi rek, ndax démb ku mel ni monsieur le ministre Tahirou Fall ñëw na seede fa ay seede yu am solo, wax fa mu jaar. Xam nga nit yenn saa yi di ngeen jegewantoo, mais ñu sori ñoo koy xam ci wàllum xam-xam. Waaw, dafa am nit Yàlla yam te maanaam ñoom loo bëgg ci ñoom rek loolu ngay jëriñoo ci ñoom. Bu dee xam-xam, xam-xam nga jëriñ ci ñoom. Bu dee maanaam alal, alal nga jëriñ ci ñoom. Bu dee itam nag ay secret tamit nga am ko. Waaw, xam naa nag ku mel ni ñoom Thierno Ibrahima moom xam naa nag ñoom faaw ñu jéem leen itam nag laaj nag ñu jox ñu ñun itam ci waa ci mbir yi. Waaye macha allah, yal na Yàlla yàggal taxawaay. Kon daal démb daal mbokk yi, loolu moo nekkoon inauguration boobu. Ndax tey jii dañu naan nit yenn saay bu demee jëmbat fi dara, xam nga yenn saay nañu nit pourquoi ñu koy defal diw, waaye nag kañ ko defaloon démb moom franchement jar na ko. Waaw, jar na ko ci taxawaay, ndax koo xamante ni nit ñëw na sa kër génnee xaalis bu bëree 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 bëri ne la daf lay tabaxal sa kër, nga ne ko dit bugguma, yóbbu ko ci néegu Yàlla bi. Waaw, kon kooku loolu rek maanaam même bu doon sax deful dara ci réew mi, kooku jikko boobu rek yaakaar naa dafa raar. Xam nga ni tey jii Ama Thiam wala sax man Aboubacar Anne mi tey jii boo ma génne loon xaalis nga ne ma am tabaxal sa kër, damay tabax sama kër ba pare soo ko tabax jàkk. Waaw, ndax loolu xam nga nit ñoom léegi la ñuy naan almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun. Mbokk yi, dafa am ñoo xam ne ñoom xaalis daal fi mu leen yóbbu maara day taali. Te nag nit Yàlla yi ñoom dañu amoon beneen gis-gis. Waaw, ku mel ni Cheikhul Khadim moo tax ñu naan moom yéreem sax mësta am poos. Waaw, yéreem mësta am poos. Te nag nit Yàlla yi noonu la ñu mel. Kon daal ak lu mënti am ñu ngi jaajëfal bu baax a baax kilifa yoo nga xamante ni démb teew nañu foofee ne ca diwaanu Mbour 1 ci rond point boobu nga xamante ni léegi rond point Mbour 1 la tuddoon, waaye léegi daal mu ngi tudd rond point Thierno Abou Dia ci taxawaayu kilifa yëpp macha allah. Fu waay nekk rek mbokk yi ziar nañ leen bu baax a baax, bégg leen, nuyu Ami Thiam, ah borom Thiès Habitat, borom terrain yu baax yi nga xamante ni daal terrain yi 225 mètres carrés la à 1 million 200, macha allah, di ko jaay rek ci ginnaaw seen Iran, digganteem ak seen Iran la mbokk yi. Bu dee oto nga yor 10 minutes la, lotissement la. Suuf nag moom dañu naan fi ñu ko daggee ñu ne la wóor na am na kayit, jëndal denc, ndax itam ëllëg ci biir mbokk yi dina jar 10 millions nga ni rëccu naa ko. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla def jàmm macha allah. Ku ci bëgg rek mën nga ñu envoyé message ci suñu numéro, ñu jox la ci ay information macha allah mbokk yi. Kon daal ñu ngi ziar ñëpp, nuyu yaay émission bi Adja Soukay Diouf, ziar ko bu wér, ah nuyu itam nag macha allah bu baax a baax Thierno Alaaj Maodo Mbaye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès macha allah, ndokkeel ko moom itam ci bis bi. Ñoom Oustaz Medine Diop, ah maa ngi lay ziar bu baax, ah Alaaj Cheikh Thiam ñu ngi koy nuyu moom itam macha allah. Nuyu tamit nag bu baax a baax Alaaj Ibrahima gi bëgg faalu sama xaritu bopp, ah Adja Ndeye Ndiaye Monaco ñu ngi koy ziar bu wér.
Nuyu itam nag bu baax a baax soxna Maam Jaara Njoon, maa ngi koy ziar, Jaara Clarisse. Waaye tamit nag nuyu xaaji Mamadou Basel, di ko ziar bu wér, ak itam nag Moussa Basel, ñoom ñëpp, xaaj Maodo Fall waa Ndukumaan, ñëpp ziar nañ leen bu baax a baax. Xaaji Moussa Dia Kidira Jaaw Barcelona, ñoom ñëpp macha Allah mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Yaat ma Sekk, maa ngi lay ziar. Xaaj soxna waxu Assur Aminata Dieng, yéen ñëpp daal mbokk yi, ku lim doo jum ndax du matal. Kon daal mën ngeen di envoyé seen ay faits divers mbokk yi par 76 290 40 33 wala 77 618 62 0. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.